Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am silsila bi nga xamante ni commencé woon nañ ko fi, muy benn tomb boo xamante dafa aju suñu wàllu diine. Tey mu nekk ñeenteel bi jotaay. Jotaay yooyu nag dañ cee bëgg a fàttalante lii di xéewaluk suñu borom bi nga xamante defal nañu ko. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la, ndax Yàlla daf ñu ko sant di waxtaane ay xéewal yi nga xamante ni doomu aadama sa borom dala ko defal. Doomu aadama bu nekk di toog di ko waxtaane, dafa bokk ci li ñu Yàlla sant. Moo tax Yàlla mu wax ne: fa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Mu ne sa xéewaluk boroom dee ko waxtaane, dee ko waxtaane. Léegi xéewal yooyu noonu, ñàkk di ko waxtaane ak tam di ko feeñal, loolu day tekki weddi sa boroom, ndax Yàlla subhaanahu wa taala bëggul koo xamante ni day weddi njekk, weddi xéewal. Moo tax mi wax naan ci am na ci nit ñoo xamante ni yaarifuuna ni'matallahi summa yunkiruunaha. Yàlla mu ne am na ci ay nit ñoo xamante ni dañuy xam ni lii xéewaluk seen borom la, waaye nag dañ koy dumóoyu. Nee na ñi ci ëpp ay kàccoor lañu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moom moo tax ñuy def jotaay yooyu noonu. Ñëwoon nañ ci yenn xéewal, waaye tey dañuy ñëw ci xéewal gi nga xamante ni dafa rëy ci doomu aadama wala ci jullit, muy xéewaluk lislaam. Yàlla subhaanahu wa taala bu la tànnee boole la ci jullit yi, loolu xéewal la, ndax loolu moom mën nañ ne amul xéewal goo xamante ni moom moo ko féete kaw, ndax nekk jullit lu ama am solo la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala li muy nangul nit ci ku koy jaamu mooy mu nekk jullit. Loolu ci loolu la lay nangoo sag jaamu. Yàlla du la nangul boo koy jaamu te fekk nekkoo jullit. Moo tax mu ne: wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne képp koo xamante ni jàppoo ci lislaam, danga jàpp leneen lu dul lislaam, nga def ko mu nekk sa diine, Yàlla nee na duñ la ko nangul, te alaaxira da ngay nekk koo xamante da nga perte. Beneen Yàlla, beneen aaya, Yàlla subhaanahu wa taala di wax nan: innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla ñi muy nangul moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy ragal. Te nit ki balaa ngaa ragal Yàlla, foog nga nekk jullit, ndax sag foofu ngay amee ragal Yàlla. Nekk jullit moom mooy buntu jëf yi. Yàlla subhaanahu wa taala moom bañ na ko ba wax lu leer ne nit ki fi nga xamante ni foofu lañ koy nangulee moom mooy que ne ku nekk jullit. Kon nit ki bu fekkee nekkul jullit, li muy jëf Yàlla subhaanahu wa taala du ko nangul, du ko nangul. Moom moo tax kon xéewal boobu dafa am solo lool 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 lool. Te képp koo xamante ni dangaa dee te nekkoo jullit, comme ni ko Yàlla waxee, da ngay perte, te pertaange keroog yowmal xiyam musiba bu rëy rëy la. Kon nag xéewal boobu doomu aadama war na ko xam, gis ko, yëg ko, di ko waxtaane. Xam naa foofu la ñuy yemagum. Beneen yoon incha Allah ñu gën a xuus ci xéewal boobu noonu. Barakallahu fiikum.